Ña ko faloon banañ ko ndax dala ne ba ñu bokk muy te Sonko la dañuy am dëgg ci sama kaw. Ñu anticiper loolu. Waaye moom moo la gën a xam ne ku moo la gën a xam ne ña ko daan woo di ko ña daan jàpp procès Cour suprême, ñaata lañ jàpp procès?
Bari na.
Bañ ko jàppee ndax demutoon ne day dem Cour suprême. Li tax mu ne tey du dem? Parce que boobu daa amoon ñu mu àndal te tey amul commandal. Waaw, léegi nag moom na xam ne lim ne man duma ballon bu ñuy ping pongee. Barth, yow yëg nga ne ñu ngi lay ping pong, xam nga ne yow ballon de ping pong nga actuel.
Ah, loolu wax na ko nag.
Ah, xam ne moom la ndax
moom dafa tàmmoon di jouer ping pong, moo tax kenn du ko ping pong.
Ah, parce que ping pong bi wóorul moom. Ci waxam ngay dégg ne dañ koo ping pong. Nee na man li ma jaaxal, dossier bi daal bala ñu ko yëkkati rek ay élection daal Waaw, loolu ping pong la.
élection jub si.
Waaw, ping pong la, ñëpp nekk seen jàmm ak Ah, mais fi ne
Mais est-ce que dinañ ko réussir? Man kenn du ma ping pong, cela veut dire que ne lii ñuy def ñoom dinañ tenter, mais mënuñu réussir tamit.
Waaw, waaye xam nga sëñ Fallou, boo dee xool Barth moom bay na ay diihim. Mu ngi seen loxo ñoom. Yuqallibuhum kama tasha, dañ koy wëlbati nu mu leen soobee, nu leen neexee la ñuy def. Tey duñ ko atte affaire bi doon fu ne nii. Boo dee xool lu ñu masaa wax ci wàllum kii bi, Sonko rek daan wax. Yaa ngi fexe ngir jël maire Barth, waaye duñ ko nangu. Day nang ma daal duñ ko nangu. Tey ku koy waxal? Moo tax la ma waxoon ne maanaam Sonko nii mu càllaarale ci situation ak Barth, yéen a comprendre, mais ci kanam da ngeen xam ni nii rek moo waral càllaar, parce que Barth boobu ab adversaire la bëggoon direct, ñu naan Sonko Barth, Sonko Barth, mu doon bañ a créer situation boobu. La léegi nag aussi loolu jàll na, amut. Léegi ça mi ngi situation boo xam ne tey jii voilà, Sonko la may ne prison bu ci waxoon. Te fekk ñoom ñaar ñoo seqoon seen diggante, wallahi dina am lu mu ko apporté.
Candidature Khalifa Sall, est-ce que nekkut ci enjeu ci mbir mi? Parce que bu ñu gisee ni ci li nga xam ne Barthélémy Dias wax na ko que ni moom buñ dindee mbalaanu député am wëlbatiku ma diggante bi mënuñu ci dugal keneen koo xam ne dina ko mën a remplacer signature am. Loolu tamit est-ce que candidature Khalifa Sall
Barth damaa def ne daa con rek, waaye ñoom sax 14 la ñu am. Ñoom 14 député la ñu am.
Ah, loolu tamit bëggoon naa ci.
Ñoom 14 député la ñu am. Te 13 yi mooy parrainé. Waaw, même na moom rek bu demee moom du garaaw. Waaw, waaye en tout cas daal ñoom.
Est-ce que parce que ay signature la tamit, député yi dinañ signature, signé ne dinaa la parrainé, est-ce que ñëpp signé nañ?
Waaw, xam nga 14 député la socialiste yi am.
Waaw.
Ñoom taxaw Taxaw Sénégal.
Waa taxaw. Waaw.
Ñoom 14 la ñu am. Te 13 la ñuy soxla pour ñu mën la parrainer. Léegi nag 13 yooyu ñoom bu ci Barth jógee du dee 13 yi day mat. Leneen 13 dinañ ko parrainé ak duñ ko parrainé, loolu moom beneen affaire. Nee na daal man danaa toog xaar décision bi, xuma lan su ma paree dem dabi Khalifa Sall dàq si moo ci parrainage. Atem kañ lañ ko jàpp?
Le 22.
Le 22. Ñeenti fan des ci parrainage le 26 lañ ko clôture. Mooy ma dàq si mu wërsëg ci parrainage. Kon ñoom déjà commencé nañoo wuti ay parrain. Man la candidat Khalifa Sall moom ak ñàkk jàllam sax man amu ci problème. Moom moo fi nekk de, waaye xam na ne.
Mais ni ci Barth insisté ci loolu.
Non, insisté.
Est-ce que amul lu ne ci biir tamit?
Waaw, Barth li ci nekk moom xam na ko, ko mën da wax rek. Waaw, kër gi daa am ay xale yu réew. Dégg nga?
Waaw.
Te ñi moom kër gi moom bala ñu tàggoog Barth dañoo nanguwaat seen kër. Waaw. Ma war naa xam ne ministre de la justice moom ma waroon naa comprendre ne kenn naa ne.
Kon waxam jooju mën nañ jàpp ne pour défendre poste de député am la moom.
Waaw, loolu rek la ndeysaan. Du débat du défendre Khalifa Sall du dara. Khalifa Sall moom présidentiel moom dina ci dem. Dina ci dem moom. Waaye Barth Ndakaaru moom.
Waaw.
Ah, yàlla xam de. Man nag mu ne dëgg nga bëgg a dégg.
Waaw.
Xam naa amaan su ma waxee métti ñu bari, waaye man su ma sañoon mu ñàkk député, ñàkk kii.
Dëgg-dëgg ñàkk.
Waaw, ma sañoon moom mu ñàkk. Leneen lu yàlla def na yàlla, waaye man loolu sama yéene man. Ndax nit ku mu yor te ña ko ko joxoon.
Waaw.
Nga tàggoog ñoom. Dégg nga, ba ko faroo yow donc te moomoo ko. Léegi affaire moom na doon njëkk jël rek mu jeex.
Am na lu mu wax nag, nee na bi atteem bu njëkk ba bi mu taxawee ci ñi nga xam ne ñoom ñooy juge yi, li mu leen wax mooy bu ngeen may woowaat fii dina fekk ma nekk maire. Biñ koy woowaat effectivement maire de Dakar la. Waxaat na ni buñ koy woowaat, buñ même buñ nangoo poste de député am, bu fay ñëwaat dina nekk président assemblée nationale.
Waaw, xam nga situation yooyu mu nekkoon ci diggam ak Sonko, te boobee ni Sénégalais yi dëgg mele Sonko. Mu ñëw ne man Sonko laa àndal. Booba maa amoon na chance pour doon lu ko neex.
Waaw.
Waaw, comme ne moom Ousmane Sonko jariñ na ñëpp ñu bàyyi dem mu des boppam. Te moom moo gisee noonu rek. Moom baat comme ni mu ne woon Ousmane Sonko jariñ na ñëpp ci bàyyi ba mu des boppam, loolu moom moo ko gisee noonu. Waaye déedéet, Ousmane Sonko bàyyi moo ci gën a jariñ képp ku ci jariñ. Waaye loolu ni nga ko mën a comprendre rek, sëñ Fall, Barth fii daal la ko waxee. Fii daal la ko waxee.
Waaw.
Kër jàmbur bii dana ko delloo moom.
Kër jàmbur gan.
Ah, social, parti socialiste.
Ñoom yoruñu parti social, ñoom taxaw lañ yor.
Taxaw lañ yor, waaye xam nga waaye seen adversaire lañ.
génn nañ dem demal Waaw.
Ñu ngi mel, xam nga ñoom dañoo mer fee, dañoo mer fee te diggéew. Dem. Gars yi faaw ñu jéem a seet ñu defaraat seen parti, parce que ginnaaw Macky Sall yi dañoo war taxawal parti socialiste. Léegi nag bu ñu bàyyee Khalifa Sall ak Barth, wala Barth doon maire bu Dakar, dana ab socialiste la. Nekk assemblée doon socialiste la. Ku nekk assemblée, ku nekk rek di socialiste ci Sénégal gi moo de pouvoir. Parce que bu yoree Dakar, yor député.
Waaw.
Aïssata Tall Sall après moom lu muy doon? Wallahu alam.
Li muy wax
parce que Aminata Mbengue Ndiaye après lu muy doon? Serigne Mbaye Thiam après lu muy doon? Serigne Mbaye Thiam mi ngi soxla secrétaire général parti socialiste. Parce que Aminata Mbengue, Yàlla ko Yàlla yëkkati.
Mais li mu wax ci président assemblée nationale.
Waaw, loolu xam nga loolu moom.
La nga jàpp ay wax la noonu rek.
Waaw, loolu ndeysaan démb li mu wax lépp ba di début à la fin. Wax ji ndeysaan lu mu ci xàmmee wala mu xam ko ci amut. Waaw, ndax lu mu wax rek lu mu day weddi boppam ginnaaw, wax yu contradictoire rek la. En tout cas daal man loolu ci discours Barth bi loolu laa ci amoon ko mu xalaat ci jàngat. Loolu moom Sëñ Fallu da nga mën a waat ci Yàlla ne.
Waaw.
Allez si.
Waaw, ñëwal ñu.
Waaw, da nga mën a waat ci Yàlla ne moom. Waxtu wi amatul ay sens ci ku koy défendre physiquement. Judiciairement pour mën a génn ci lii. Lii moom Macky Sall lay xool, da koy yërëm wala da koy baal wala da koy duma rek. Lu mu ci bëgg a def dana ko def te du garaaw.
Jàppoon ne surprise mën na ca am. Ñëw mu am ci ndam.
Waaw, dëgg la, dégg na la Macky Sall mooy xool. Da koy baal wala da koy yërëm, da koy duma wala da koy jéggal, moom mooy xool li muy def mu def. Waaye lu mu ci def itam man jéggal gee jàpp jéggal duma yeeg jéggal gee yam. Lu mu ci def itam du ko tee reer, du ko tee nelaw.
Li nga xam ne candidature Karim Wade, yàgg nga wax fii ne Karim Wade moom mooy candidat wu Macky Sall au détriment de Amadou Ba. Mais buñ gisee kenn ci waa DGE mu taxaw wax ne ak candidature Karim Wade ça n'a rien à voir ak xaalis amende bi nga xam ne war nañ ko alamaan. Loolu conseil constitutionnel moom mooy xool.
Ñëw na.
Ak tamit nga gis fan yi Karim Wade toll ca Dubaï lancé benn photo boo xam ne daanaka lëmbe na réew mi. Mi ngi mel ni daal koo xam ne mi ngi préparé. Naka nga gisee?
Waaw, boo gisee photo bi, dafa photo bi maanaam nañ njëkk sax ci loolu bu njëkk laaj. Mooy mbirum ki bokk DCE. Waaye DCE day ba yàgg ba tey Sonko leen di topp apparence maguñ ko wala. Kenn ci seen membre bu génnee ne ça n'a rien à voir ak xaalis suñ ko war a fay. Kon déjà kooku mi ngi koy xàllal yoon. Te nga bëgg a dégg-dëgg, système bi yëpp mobilisé wu nañ ne ci ginnaaw Karim Wade, man maa la wax.
Loolu yàgg nga ko wax moom.
Man de ba ma koy wax boobu Karim Wade ëpp na 2 at, 3 at. Boo ko wax boobu sax nekkul électeur pour mën a dem présidentielle. Ku si taan IRA TV xam nga loolu. Yàgg na. Mu ko lay wax te tey yaakaar naa la ma waxoon lu ciy dañ fi ne nii amagul dégg virgule, xanaa lu ñu àggagul kay. Waaye lu ci bari ci liñ weesu xam ngeen ne réintégré waat nañ ko. Bindu na nekk na électeur. Même candidature am dana jàll. Te gis nga waa DCE ñu ngi koy défendre, te bu demee aussi foofa it noonu lay demee.
Loolu conseil constitutionnel.
Ah non, noonu da day jàll facilement. Su boobaa nag, Amadou Ba bii dama la xam du seen candidat.
Loolu moom yàgg nga ko wax, man nag loolu moom mënu ma ko
Mais yéen a koy comprendre parce que li tax mooy Amadou Ba actuellement moom Macky Sall. Lu jënt leen seen diggante. Seen diggante. Waaye ndox mu tàng jël.
Pourtant bu yàggul dem na fi France def ay signature xeet yu mel.
Macky Sall nag loolu lay bañ. Macky Sall. Waaw, li muy bañ mooy nekk ak nit, nit ki di am ay pouvoir yu muy exercer. Parce que cérémonie Waaw, lijjantil boppam loolu lay bañ.
de boppam.
Soo gisee Amadou Ba def benn tournée ci kër kilifa diine, yaa ngi fàttaliku tournée boobu. Avant muy àgg, Macky Sall gaaw transformé na tournée bi, tuddee ko tournée économique, ànd ak moom ne ci kanam. Fàttaliku ngeen loolu. Bi présidentielle yi jàllee 2019, Macky Sall la mu njëkk def mooy jëlee premier ministre ndax bëggut wujj ànd ànd daal loolu yi wolof di wax mbët. Loolu la moom daal kenn mënut a ànd ak moom. Boobu la tas premier ministre lépp ba ay ministre na mbir yëpp ci moom lay dellu si ngir moom ñëpp doon ay surga, moom doon patron bi. Amadou Ba nag ni mu exercer ba Macky Sall bëgg a changé ministre des finances bi, ñu toog ab diggante bu yàgg mënu koo changé, boobu Bayar dafa ñoo lànk. Ba mujj maintenir ak ba defaat remaniement door ko yóbbu extérieur. Ba mu yenee extérieur ñu defaat remaniement, yaa ngi dégg? Amadou Ba dikkaat war a doon premier ministre, toll diggante bu yàgg mënu ñoom gouvernement, parce que Amadou Ba ko ne ñii duñ bokk. Macky Sall ko dañuy bokk. Parce que ba tubaab bi ñoo teg Amadou Ba. Système bi Karim Wade mooy seen candidat, tubaab bi ak dëgg bi Amadou Ba mooy seen candidat. Parce que Amadou Ba ki dem boo gisee signature bu dul bu jinne signé ko. Ca France. Te Macky Sall loolu yéene wu ko Amadou Ba. Cérémonie d'investiture bi nga xam ne defal nañ ko ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ngir investir ko en tant que seen candidat. Moom la ko tubaab bi doon defal en tant que seen candidat, cérémonie d'investiture française. Waaw. Deuxième cérémonie d'investiture bi dañ ko doon defal ñoom waa France. Léegi nag Amadou Ba nag léegi yëg na boppam. Moom na boppam.
Nekk na à l'aise. Macky Sall loolu lay bañ.
Signé fa ay contrat yoo xam ne mi ngi joxe, mi ngi wax naan après 2024, après les élections, après dina am ay bailleurs yoo xam ne dinañ fi ñëw pour ay liggéey yoo xam ne war signé na ko ak ñoom daal.
Loolu mooy jaay na France ba mu jeex rek. France nag, tubaab bi nag, man wax dëgg Yàlla, juum daawuñ ko def. Parce que daawuñ juum, waaye seen candidat bi moom dañ cee juum. Ndax candidat bi du dem fenn. Du dem fenn. Candidat bi fenn lu dem seen wàll.
Ban intérêt la Karim Wade mën a am ci jàppale bu ko?
Non, Karim Wade, xam nga.
Ko système bi mën a jàppale.
Système bi mooy ñoom. Boo gisee Babacar Gaye barki dem Bam nga Njaay dalal na ko. Mooy nañ def retrouvaille libéral. Balaa ñii di jël nguur gi. Ndax lu ne gën ñoom ñu jël ko. Gis nga, boo déggee ñu ne Sonko doon na président de la République, Babacar Gaye dootuñ ko invité muy wax.
Déet.
Déedéet. Loolu doo gis ñu invité Moustapha Niasse muy wax. Dootoo gis gars yi yëpp, amul koo ci gisati muy wax. Man maa la wax nii. Parce que loolu passe lay doon buñ tourné. Politique lay doon boo xam day doon passe bu tourné nii, ñu ne ci leneen. C'est parce que passe bu ñuy tourné la nag, ñoom bëgguñ ñoom ku leen tourné. Bu ñu leen tourné mooy dana leen jaral lépp ngir ñoom kenn tourné seen page. Léegi le fait que ñoom bu kenn tourné seen page, ñoom nañ dajaloo ngir ñu tourné page Sonko. Mais page Sonko ne wax su tourné, parce que nit ñaa ngi koy jàng te mokkalaguñ ko. Yéen seen page nit ñi mokkal nañ ko.
Ah oui.
Page lañ mokkalagul nag, te ko tariwut ñu duma la sëñ bi, desu ko fàtt, desu ko tourné. Loolu ñoom liñ bëgg dafa nekk lu mu xaal, dafa nekk lu ñoom.
Ah oui.
Léegi nag problème principal bi Macky Sall am mooy Amadou Ba mii, lépp lu Sonko xeex ngir bu Macky Sall doon candidat opposant ci oppositionnellement, Amadou Ba xeex na ko oppo pouvoirement ngir Macky, ngir moom doon candidat Benno Bokk Yaakaar. Moom loolu la meree Sonko ak Amadou Ba.
Ah, dafa mere Amadou Ba encore.
Da koo mere, mere wu ko mer mu met. Mere wu ko, waaye nag Amadou Ba yëgal ne Macky Sall, politicien yi nga gis nii, moo ci dàq def ak njombekaan ak wor ngir am li mu bëgg. Dana la dugal ci pax moo xam ne doo génn. Dana la ne yaay candidat Benno Bokk Yaakaar, yaay candidat APR, yaay candidat socialiste yi, yaay candidat. Da la jox 25 francs pour nga pour moom itam yeewu na du génn xaalis moom Amadou Ba. Dégg nga, day wëndeelu ba mu neex ko, ñu ne ko ba mu weex tàll, ñu dóor ci suuf. Troisième position, ma ne troisième laa ko xalaatal ma.
Troisième.
Waaw, troisième, Sonko première.
Ah, loolu de bëriwul luñ koy gis.
Sonko première, Karim Wade deuxième, Amadou Ba troisième.
Loolu de bëriwul luñ koy gis moom ci.
Ah, da nga ko gis ren de. Xanaa gisoon naa ko fii Guinée Bissau. Ren da nga ko gis.
Ah, bu ma ñëwee ci li nga xam ne Tahirou Sarr wax na ko, ndax gis nañu Cheikh Yérim Seck bi mu demee ci plateau 7TV, dafa liñ ko ci laaj mooy les cinq premières yi nga xam ne jàpp na ko. Bi mu ko limee, tudd na ci Déthié Fall. Ginnaaw bi Tahirou Sarr wax ne Déthié Fall mooy candidat bi nga xam ne régime bi bëgg nañ ko organiser Pastef, nga xam ne bëgg nañ régime bi fexe ba def seeni pexe daal ba Pastef bootu ci ginnaaw.
Non, Pastef moom bu bëggee dëgg-dëgg, ah, man de sama dëgg laay wax. Bu ngeen bootoo ci ginnaaw Déthié Fall de, da ngeen ko rëccu. Maa am na ku sérieux la nag d'une part, waaye ku intelligent la te intellectuel la. Dafa intelligent de. Dafa maam, xam nga parfois da ngay nit dana intelligent ba àgg ci maanaam day sérieux ba kenn du comprendre aw defaa ngem daal. Waaye Déthié Fall ku sérieux la. Ko xam ne ba Sonko doon président, mën na ko def sax ministre wala dara. Waaye sérieux wut nag pour doon njiitum réew, déedéet.
Pour jiite réew mi.
Non, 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 sérieux wut pour loolu. Non, non, non.
Lu tax nga jàpp ne ci Pastef waruñu mën a topp ci ginnaawam?
Déedéet, parce que Pastef idéologie bi mu yor bokkut ak benn ci Sénégal. Idéologie transparence ak maandu ak sàmm alalu jàmbur ak yemale nit ñi ci seen lépp. Loolu moom, wax dëgg Yàlla, da nga gis ku baax lool te baaxam dàgg foofu.
Ah, loolu la Déthié Fall di prôné moom.
Voilà, d'accord, loolu la Macky Sall doon na ko wax. Doon na ko wax. Xanaa xam nga, dama Yàlla baal, gis nga toog di wax lu baax ci sa bopp ak loo yéene ak loo nar, du lu difficile de jàmbaar. Xam nga lu jafe? Mooy ginnaaw bi nga ko waxee pare, bu ñu ko saytee ci say jëf fekk ko ci, comme ni ko Sonko def. Sonko wax ji muy bari bari bari, lu nekk yaa ngi koy dégg. Dafa xas si sëg, dafa saaga si sëg, daa doon institution, waaye daa lekk suñu xaalis. Doo dégg kenn ku ko wax ci ñoom. Te ñoom loolu rek lañ ko mënoon wax, gagné combat bi.
Waaw, daa lekk suñu xaalis.
Waaw, loolu rek ñu ko waxoon, gagné combat bi.
Ginnaaw.